Man xaw ma looy nelaw léegi, xanaa nelaw yi xel mu dal la wala lan la nag?
Non, man léegi léegi lañ tëdd.
Ah, da ngeen a guddee tëdd.
Fi lañ nekkoon ba fajar.
Da ngeen a fee.
Maa ngi jaaxal, maa ngi màggal. Instant yii firi de, barke Yàlla, dem rek jëli ji ko incha Allah.
Nii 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 nii, pare ngeen. Waxal fii, waxal fii. Loo wax?
Non, pare nañ instant bi, le moral est très bon. Tout est bien, instant amalu des dem jàpp bërëb daan ko incha Allah, ñu ngi loolu kese la, amul leneen.
Mais dégg nga signature bi, góor a nee na moo man, moo ëpp doole, moo ëpp lépp. Zé bul dem, Zé bul dem, waaw.
Yàlla moo xam ku mën ko ëpp doole, tey si kanam dina leer. Waaw, ndam rek.
Mën nañoo xaar maama bi bëréew nag ay ñoom Hercule sa Ndiarème Boylo Zal Bambay ak Bour Sine bébé Julde mu ñëw tey.
Non, loolu mooy am tey sax, tey Mama Lamine Bour Sine mooy ñëwaat tey.
Fital jaar bi.
Waaw, fetal jaabi, agressé, duma ko, jàpp ko, daan ko, loolu kese la.
Caat, li nga wax rëy na de, duma jàpp daan, duma jàpp daan.
Yow làmb yow rek wax nga si lu am solo loo nit ñi bàyyi si xel.
Muy lan?
Maanaam fit moo mun doole.
Waaw, loolu de olof yi wax.
Waaw, te ku sa fit dëgër faale wu ko am doole. Gora Sock amul doole, bindu bee fi nekk.
Eh, am na doole de, nee na dama am doole, loolu la wax.
Sóob rek, Gora Sock xam nañ nu mu demee, fu mu doon nëbatoo dafa laaxaru, xam nañ lépp, nañ def kor rek bañ daan ko ba pare.
Xam nañ lépp tarkindaa yi Zé, mais booy yaa ngi may yàqal waay dof.
Lépp jaaw.
Waxal boog.
Taw feex.
Demi final bi ñi leen dóor ñoo jël final bi de.
Billaahi, maa ñëwul, maa manqué.
Ah.
Barke alxuraan.
A ñëwoo woon?
Billaahi, damaa Damaa gàmmu ji woon.
Foo demoon? Ah.
Billaahi.
Bala maa wax yow ci combat bi, Zé, fan nga toll? Aman nga combat yow ak say jàmbaar, nga feebar. Dugal médical ñu accepté la ko, mais instant yi fan nga toll, Zé Baye Fall?
Ñu ngi pare. Nice, ñu ngi si entraînement.
Gars yi na mën nañ la de.
Ñu ngi waajal, waaw. Billaahi.
Léegi nag?
Buñ ñëwee rek ñu comprendre.
Léegi kan mooy ñëw, ban adversaire?
Ku ñëw baax na, nu mu demee rek tàmm. Billaahi. Ku ñëw nice.
De mais mbër boo xamee say adversaire da ngay neex a wutal combat.
Instant yenn booy boo fi nekkee di leen wax diw ak diw ak diw ak diw, dañuy toog mooy loolu noonu. Mais saa bi nii ku ñëw rek baax na.
C'est que nag yéen esprit bi, maanaam Balla Gaye bu njëkk dañu génne ay image am, Ada Fass génne woon nañ fi image am muy tëkku Abu Ndiasse. Xam nga image yooyu dafa baax. Comprendre nga, yooyu daa baax ci làmb.
Xam nga làmb jamono yi ak làmb léegi bokkul.
Waaw.
Instant bi média bi mel na noo xamante ne booy ba fi toll di tëkk mu foog ne mooy loolu noonu.
Mu estate ko.
Mais xamante ne suñu biir ñun bu baax. Barke alxuraanu karim. Ku wér xam kuy sa baay. Barke Seydina Muhammad.
Léegi nu ngeen waaja tey?
Non, naa ndam rek incha allahu rabbi. Billaahi, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dem rek jàpp daan. Billaahi.
Ok, am na solo.
Yu.
Nee naa la jëndal ma si, demal fee nga jëndal ma si bu 100 francs yille wala yuusu wala lamp lu may wax. Bari ngay tur nag. Juboo de, ku jubali rek mooy bari ay tur. Mais ci loo ne? Lépp jàmm. Ndaka yëngu yi? Ah, cool yi bari na de. Gaa yaa ngi wax combat yi rek. Wuyul kii, gaa yaa ngi wax combat yi bala maa ñëw si Mama Lamine. Luy problème bi boobu ba tey mënoo bëri?
Ñooy daw nag boobu ba léegi.
Ñan ñooy daw?
Adversaire yu ñu jox avance bi yëpp dañuy teggi. Duñ fi nekk di wax benn adversaire ñu
Eh, booy bi dëkk parcelle yéen a war a na bëre.
Kan la ci?
Xam nga ko?
Kan la waxal?
Xam nga nante bi dëkk parcelle. Moo man nante laa, du ma bandi.
Mu ngi si làmb instant.
Eh, mais mi ngi si làmb. Mais làmb buñ ko coowee làmb la.
Waaw, dëgg la moom.
Luy problème bi booba tey coow li?
Moo ngi si làmb, du ma si mën a wax quoi.
Lépp jàmm.
Mais booy yi nga xamante ne ñu ngi fi nii te amaguñ combat bari nañ, yow xam nga booy.
Booy fuñ dëkk?
Adversaire potentiel bari nañ fii yëpp, man booy bu ñëw ma bëre. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Pikine da nga fay dugg.
Fépp, man aw ma frontière fenn fu dul jàmm gën, boo ñëwee damay bëre yéen.
Ndakaaru nag?
Ñëpp.
Ay sa waay moo daan.
Booy fils de mas bàyyi ma Ndakaaru waxal.
Waaw, fu dul jàmm gën ku ñëw ma bëre ak yow. Yow waxal samay adversaire potentiel la, ku baax mën na ne.
Non, say adversaire liy problème bi instant yi xaaj bi da cee am ñu am combat, loolay problème bi.
Waaw, kon muñal leen
Ñu fi nekk ñan ñoo fi nekk instant, am na ñu fi nekk amaguñ combat de.
Ku fi nekk amul combat fan la dëkk? Booy boo naan fu mu dëkk may wax adversaire, booy boo naan fu mu dëkk secteur.
Yow xam nga leen bu Parcelle am na fi feneen ak town.
Parcelle.
Am na fi fépp.
Parcelle ku fa nekk parcelle instant yi nii, parcelle ay ñang baaloo fa nekk, ay giro seeraas fa nekk, ay franc mbërë fa nekk. Non, déglu ma rek, ay Hercule ñoo fa nekk, Hercule.
Hercule nañ ma ko jox.
Hercule yow ak moom combat bu neex la, yéen a bokk petit l'enfant.
Hercule buñ ma ko joxee tey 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 ma jël avance am.
Ay Youssou.
Barke Maam Seera Fall.
Hercule bi mujjee door petit l'enfant mu daanu.
Baax na, nañ ma ko Moom am nañ benn.
Te mujjee bëreeg Ibo. Mais Ibo la mujjee daan.
Waaw, mais loolu baax na, nañoo ñu bëre ma ak moom.
Pourtant boobu mën naa taxaw nag de.
Boo si waxee tey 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 bu nangoo bu ñu ma joxee avance am.
Bu ma demee stade wax ak moom buy pare may woo Matar Ndiaye.
Maam Seera Fall bu la neexee woo ma stade mu taxaw ma taxaw.
Jeex na, loolu moom dinaa ko lijjanti tey mama.
Waaw, waaj comme ni ñu daan waajee rek.
Ñaan Yàlla suturaal ñu, may ñu si ndam lu sedd bi, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Waaw, te làmb yi tey gars yi lu bëri luñ si foog du demee noonu, incha Allah rabbi.
Luñ ci foog maanaam loo dégg?
Lu gars yi di wax rek, yow dégg nga ko, du ma la wax. Ku nekk ngi taxaw di wax Gora pour doole, Gora nii, Mama daa jeex, Mama daa nangam. Tey bu arbitre buñ demee ba dugg si géew, Mama simeeku dongale. Dinañ xam ndax Gora pour doole wala Mama pour doole, bu soobee Yàlla, bat booy bi. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ndam lu sedd guy si làmb.
Kontaan ci yow.
Jàmm si yow sans frontière.
Donga daara bi. Loo wax? Maa ngi lay bégee.
Fii la rawee lu bëri billaahi.
Naka waar?
Sant kay, sant bu baax.
Jàmm gën de, yéen a jël meilleur joueur démb, yéen lañ ko nommé, Liss Ndiago lañ ko jox meilleur joueur.
Waaw, loolu mooy yoon. Liss moom moo mën gaay. Waaw.
Mais tey fu ngeen toll?
Pare nañ si côté yëpp. Barke Serigne Bamba. Ñoo ngi dégg wax yëpp nag.
Ah, Gora kay nee na moo man, moo ëpp doole, moo gën a nekk xale. Ba ay génn carte d'identité sax waroon faa am.
Waaw, si kanam Moom si kanam lay xam loolu.
Maa ngi ñëw.
Moo daan.
Waaw.
Moom si kanam lay xam loolu, moo mën, moo ëpp doole.
Waaw.
Ñun lu si ëpp sens la ñuy def mooy daan.
Daan, loolu de la gars yi bëgg.
Leneen amul njariñ, ay mën ak ëpp doole, ñaari góor yi dalantewul. Kenn xamul ko am doole. Waaw, ñun xam nañ Mama li mu mën at lu mu mënul. Mama su dul entraîné sax, nelaw sax, ñun xam nañ su duggee géew lu mu mën at lu mu mënul. Fu la fayda day mottali góor.
Waaw waaw.
Te Mama Lamine am na ko ba mu jeex tàkk. Góor du ko yeb si dara. Waaw, lamb la nag, lamb lu mu wax dañ koy andi. Ñun lamb la ñuy dox, ñun si lamb la ñu ñëpp xamee. Kon Mama tey képp kuy nekk biir jàmm gën rek, ñun tey lañ ubbeeku pour ñëw si lamb.
Am na solo, mais Mbengue, faaw ñu taxaw ci say mbir. Da nga fee ñëw retour daan jànkalaar, ñu naa koy soq bu ndaw. Ñu ne déetawaay nga daan Dame Junior. Ñu ne déetawaay nga daan Ahmed Lagros. Mbengue, ñu jox la Safara. Safara daan la. Safara nag grand champion, parce que mi ngi leen di jeexal yéen tarkindaay, daan na caatu fora, daan na la. Ñu jox la Albarka Kayre nag, nga dem bay daan far daanu, wuyu ma fii. Luy problème bi? Daan nga sa morom yi, mais ñaari grand yi dañ laa daan.
Waaw, loolu am na, lamb la, ndax lamb noonu la tëddoo.
De xaaral rek, daan na leen, non, taxawal rek, maa ngi ñëw. Waaw.
Lamb noonu la. Ndax lamb tey amaana ñun lépp suñ borom lañ ko wéer.
Waaw.
Te Yàlla mooy, ñun dañuy sabablu rek, Yàlla moo ñu fi wàcc. Tey ñun dañoo ñaanoon Yàlla daan Albarka Kayre.
Waaw.
Kon Yàlla noonu la ko sababloo rek, dañ ko koy nangulee. Ba tey dañuy dellu si waat si lu ñu nekkoon. Ñun tey lu ñu nit gis si ñun rek, mooy saa yu ñu duggee si digg géew, nit du gis yaafuus si ñun. Li si ëpp sens mooy lan? Saa yu ñu ñëwee làmb, ñëpp dinañ ne xam ne Mbengue Mboro mii nii mbër la, te ñi ko daan tamit ay mbër lañ. Dama leen koy ñaanal mu jig leen.
Waaw, surtout Safara.
Dama leen di ñaan mu jig leen bu baax a baax. Waaw, di ñaan tamit sama retour na ko ñëpp xaar.
Mais retour bi nag dégg naa ci yow la tage. Gars yi woo nañ la pour Armée 2, gars yi woo nañ la pour Franc Mbeur, gars yi woote nañ fu ne.
Xam nga ne yow lamb yooyu, yow Modou Anta, man Franc, man bañ may woo Franc mbër sax, Franc bu mag laa foog ne lañ ma wax.
Booy bu ñu fontoo, da nga amay Franc bu mag.
Billaay wallaay, Franc bu mag laa foog ne. Yow xam nga ne mat Franc mbër bu ndaw boobu du lamb.
Parcelle Franc mbër moo fay sa adversaire.
Man na laay bañee Wala laay bañee réparé di jël Na laa koy bañee di jël Franc?
Ay ñoom Clemenceau ñoo fay sa adversaire. Réparé mënoo koo bañ.
Nañu waxante dëgg, ay armée yooyu noonu moo daan nañ ma jox si booy yii. Nañ ma jox jeex jàmm, masi bi tas.
Yan booy? La ilaha illa.
Seexul Xadim, masi bi tas.
Ay ay ay, yow déglu, yow moom bu nee la Balla Gaye fils de Max, déglu, dégguma li nga wax de, dégguma la.
Barki Seydina Mohamed, suñ ma joxee jeex jàmm mu bàyyi bëre.
Booy fils de Max, bàyyi ma. Booy jeex am na kattan de, booy Mbengue Mboro.
Wallaay, suñ ma ko joxee mu bàyyi bëre.
Mooy Mbengue Mboro, am na Yàllaa ko moom. Ku la bëgg bëggal. Ci lañ bëgg. Am la leen téye.
Yaa ngi wax rek, booy Grand Dakar dañoo pare de.
Dara. Mbengue lañ gëm. Am na Yàllaa ko moom, déggoo ko.
Waaw, loolu la woykat doo wax.
Mbengue Mboro ko moom nag mooy borom.
La wax sama copain. Ah.
Jàmm gën lañu am.
Waaw. Mais tey nu ngeen waaje tey?
Pare na. Dem rek jëli li ñu moom.
Dem
Moom dañuy dem jëli ko ñoom. Aja Anta, waaw.
Tey jii nii. Am na solo. Am na.
Ay woo woo woo. Borom chaîne bu neex baa ngi ne.
Wallaay moo daan ta borom Gaston Production.
Moodu Anta.
Xalil kay maye.
Moodu Anta.
Ci Yàlla.
Borom Gaston Production moo dooy. Moodu man de na mën naa laay. Doomi gaynde gaynde lay doon.
Wallaay ndeysaan.
Sambay mbay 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 mbayaan duma ko way cuuneey.
Wallaay ndeysaan.
Ba doola xamul yéelaa des koy joow muy njoowaanu. Ñun ne naa leen nooy.
Tey la tey seexu Yàlla bi Mama Lamin mbokkum yaayu Sërif laay way.
Wallaay ndeysaan.
Doom yal min bi laay woo doomi jàmm gën talibe bay si di alxuraan borom dërëm ak ndërëmay maamam.
Cey Yàlla.
Maa ngi nii sàcc bëggu ko.
Wallaay ndeysaan.
Soo bëggee jooy tooñal ku la mën, ku fatul ci booli doo fat ci palaat. Nee naa la Modou Anta Gaston Production, loo leen filmé wul baaxul.
Wallaay ndeysaan.
Doo leen filmé muy grain.
Oh.
Doo leen filmé muy dagg.
Oh.
Borom seen bu leer bengeey micro yu neex a neex.
Ay waay.
Seetaan leen ko mooy ndam.
Oh.
Gaston Production wóolu naa la.
Cey Yàlla, non lii faaw ma defaat ci dara stade. Non lii du caaxaan. Barke Sëriñ Bamba. Non jàmm gën nag am na ay talent.